Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 19 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru décembre ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere ak waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, Yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, Yàlla na nga nu bañloo ak kéefër ak kàccoor akuk mooy Yàlla. Allahumma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Allahumma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gént gis ma ciy nelaw, gis na ma, saytaane mënuma niru nirulu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana laa yatamassalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h05, di juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili. Tisbaar 13h28, di benn waxtu wu tegal 28 simili. Tàkkusaan 16h28, di ñeenti waxtu yu tegal 28 simili. Timis 18h44, di juróom benn waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, di juróom ñaari waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h19, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 19 simili, di so 18h40, di juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.